Waaw, gannaaw bu ñu leen nuyoo mbokki Majalis TV, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon tey dañuy ñëw suñ fukkal dars ak ñaar si Masaalikul Jinaan. Jërë ngeen jëf. Di leen wax, di leen fàttali ngeen abonné suñ seen wax Majalis TV. Jërë ngeen jëf, barakallahu fikum. Kon tey dañuy ñëw suñ fukkeelu dars ak ñaar rek. Fukkeelu dars ak benn bi nu mujj daa waxoon wa kulli ma ala nafuusu saqila kamisa infaaxi li sax sin baqila. Nee na yow jaam ko Yàlla, na ngay sax si lépp loo xam dafa dis sa bakkan, ni ki nga xam ne dafa nay pare di dundule ni muy diisee. Te ñëw di àggale fi wa saw mi ak wooral koo xam ne sar ñeel nga xam ne dafa foqale, ku foqale nga wooral ko, loolu day dis bakkanam. Wala xumul ak giim mooy ko xam ne day làqatu, day bëgg bëggut a feeñ. Li moom taxin soxri ñeel ka xam ne dafay yaakaari siiw wa tafdil ak i ngëneel. Wa axbul siyaan, Sëriñ Tuubaa nee li gën a bon ci mooy maa mooy goo xam ne xasa wool ab xol tax seetan wool goo xam ne wa ansa mu koy fàttaloo taaxatan topp Yàlla. Waaw, neen li gën a bon ci mooy daal mooy goo xam ne day wool ab xol te da koy fàttaloo muy topp Yàlla. Wa afdalu sikkari, nee na li gën ci sikkari nag kitaabullaahi mooy alquraanu karim, maxata dabbari ànd ak seetantal alquran wenti baaxi ak yemoom. Wa ayatul waahidin, benn aaya bu di benn tadabburan nga seetantal ko fiihaa ci alquran, te fooqu moo gën a kawe xatman nga jàng alquran ba tëj xatma minhu ci moom xalat fekk dañ see juum. Nee nga jàng benn aaya alquran nga seetantal ko xool baari juumoo si dara, moo gën nga jàng alquran ba tëj kaamir bi fekk dañ see juum, nga farfara xew ba tëj ko fekk dañ see juum. Waaw, kon loolu mooy wane ne alxuraan jëru nga koy jàng te barantal di ko gaawantu, def ko nànk-nànk, seetantal ko nànk-nànk. Ay lim si julli bi salaat yi mën naa nekk nga koy julli, nga koy jàng ci julli. Am ñoo xam ne dañuy fanaane naafile, am ñuy naafile kaamir. Suñu mag ñi baax ñi daan nañ ko def ba léegi am na ñu koy def. Waaw, bi lii bi ñuy julli dañuy naafile kaamir ñaar rakka, benn bi xaaj bu njëkk bi, beneen xaaj bi. Waaw, ay musxafin wala nga tiim wala nga yor kaamir bi di ko jàng ni sama kawe na. Nee na foo ko fi jàngee nag wala jaxru bérél ga moo gën xay sali foofu muccee mene riyaay ci ngistal. War naflu naafila fi baytin ci nekk loxoo ñeel ne ko fadlu saxiir ngene lu siiw ay dan ba tey wa bi lay ci guddi ga wa jëw feetunu aaxiri ak biiru guddi ga. Biiru guddi ga boo ko déggee mooy guddi bi nga ko xaaj ñetti xaaj, bi nga ko xaaj ñetti xaaj, xaaj mujj bi. Fas li ab dog la. Mu ne wa arxabal asiyaay gën ngaa xam yëf nag leen mawti ñeel aji dee ji raddun mooy ñu dellu ila dunyaa jëm àdduna man xayaat àdduna ñu dund. Nee na boo demoon fekk ñi nekk si bàmmeel daal, boo leen fëggoon ne lan ngeen gën a bëgg, dañ laa la dellu àdduna rek. Wala soo atan doonte as caala caa am na ñu naan mooy diggante comme par exemple 9 heures ba 10 heures. Am na ñu naan comme par exemple mooy diggante tisbaar takusaan, am ñu koy wax loolu. Waaw, donte benn caala ñu dem fa jëf lu baax loo xam ne tan fa xam dana jëriñ in xafaloo buñ duggaatee seen bàmmeel. Sëñ Tuubaa nee na yéen ñi des fii fax tamit na ngeen màng baaxee loo xam ne li des seen dund xadma daa ci la wëy bi xayri tàngaatan loo xam ne topp leen si Yàlla. In xadaa ngeen buur li xayri ñeel jëm ci lu baax li des seen dund. Xawla fawaati njëkk ngeen di faat wala toquful te bul sàggat abadu faw xam mu raaxaatin walis ngay sàmm teg li bandal ci seen ñeel sa biir yaram. Bokkul na nga nekk uqa yow sa mbokk daa bitil xawaasi di takk way yéegi, takk way yéegi boo ko dégg mooy sa cëri. Fiikul waxtu ci bépp waxtu xaafisa an fasa ngay watt noo xadi an fasa an nafsu ak an fasa ak anfaasi bokkuñ. Faagi bu dee fataxa nooxat lay firi, nooxat. Waaw, bu dee sukkoon la nag moom bakkan lay firi. Lenn ku la nafasin ñëw na fii di ko la naka bépp nooxat bu lenn ku la nafsin bu ko waxoon naka bépp bakkan la, waaye li anna ku la nafasin ngir naka bépp nooxat men rajul bu tukkee ci waay jawharatun wurus la nafisatun bu sell lam tan jël boo xam ne feeñut. Nee na daal nooxat doom bu jugee bu tukkee si waay nee na wurus la bu sell waaye boo xam ne kenn gisu ko feeñut. Yëm ko dana jàpp ndal an yasri mu jënd alkansa komba bi xaa ci nooxat yooyu laayen taxi te du jeex xayruhu ab yoom moom nooxat yi fanta bi xaa yeewul. Ixlaawul xabdin wéyal gi jaam gi wéyal nafsan bakkanam min taaxatin ci topp Yàlla, min taaxatin loo xam ne topp si Yàlla. Way ixlaaw xabdin wéyal gi jaam gi wéyal nafsan bakkanam min taaxatin loo xam ne topp si Yàlla yu jublu xasaratan day waral ak perte loxoo ñeel ko fi saaxa ca bis penc. Ñu ngi tuub baax. Ixlaaw xabdin wéyal gi jaam nafasa bakkan nafasa nooxadi mel ne taaxat ci loo xam ne topp si Yàlla yu jublu xasara day waral ak perte loxoo ñeel ko fi saaxa ca bis penc. Nee daal jaam gi wéyal gi ñu wéyal ay nooxatam loo xam ne topp si Yàlla, topp si bànneex bakkanam rek, neen loolu day waral ak perte sa bis penc ba. Kon barakallahu fiikum, ba suba insha Allah ñu àggale seen fukkeel dars ak ñett. Jërë ngeen jëf, di leen fàttali ngeen abonné si ngeen xam ne Yàlla si fi.